Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Santaat nan sunu Borom subhanahu wa taala, julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddliwaat sunu yaakaar ci Seyxuna Ahmadul Xadim, ñaanal Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na ko fi sunu Borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Mbokk yi, noo ngi amaat mbégte di waajalaat weer wu tedd, waaye di ko waajale waat ci dëkk bu tedd, di ko waajalit ci jëf ju rëy ju màgg. Weer wi mooy weeru koor wi nga xam ne sun Borom subhaanahu wa taala moo ko santaane, faratal ko ci jullit yi, wàcce Alquranul Karim ci biir weer wi, digal ñu ñu di ko woor, wax ñu nañ koy woore ak la ca aju lépp. Ñu koy defee ci dëkk bu tedd bii nga xam ne Cheikh Abdul Xaadir nee na woon jaamu Yàlla baax na fépp, waaye dana sakkane Tuuba, te nit dafa war a bëgg lu sakkan. Jëf jiit mu doon nit ku woor ba ngoon, suñ Borom dimbale la ba nga fexe ba doomu tàndar ba ba muy dogee, wala kaasu kafe ba muy naan, wala bu meew, wala bu ataaya, nga jox ko ko. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci ay tuyaaba yu rëy. Suñ Borom it jëlal na boppam engagement ci di ci fay fay ju rëy. Loolu mag kon sant waraat na bi ñu toogaatee ci jumaa ju mag ji, ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne Sëriñ Afiya Buso moo ko jiite. Mu nekk ci sama loxol ndijoor Sëriñ Abdou Lahad Buso moom Sëriñ Cerno Buso, nekk ci sama loxol càmmoñ Sëriñ Abdou Lahad Buso Maasta. Ngeen miin leen ci waar wi ak ci jataay yi mu jëm ci jumaa ji. Ñëw nag ngir waajal weeru tedd bi nga xam ne moom la ñu bañ a dëgg bëgg a dëgmal. Su ko defee rek, ngir njëkkante ak waxtu wi, damay njëkk a jox Sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno, moom mi nga xam ne moo bokk ci commission culture bi, te lu ëpp ci li ñuy bëgg a waajal lépp dafa la ca ëpp day waaj wàllu culture, ndax yéen a ngi miin jataay yi fi am ci weeru koor wi yëpp ak la ca aju, nga xam ne moom mooy njiit li. Dana ci ñëw wax leen commission bi bañ ci tàmbalee liggéey ak léegi, ak biñ ci liggéeyee ba tënk ko, fanweeri jataay yi ci war a am, jataay bu nekk na muy tëddee, dana leen ko wax. Su noppee, jataay yooyu dafa am ay waajtaay yu muy laaj yu jëm ci ay koppar. Buñ noppee it, ndogu yi ak niñ ko baaxoo defee am lu mu laaj ci wàllu ay koppar. Loolu Sëriñ Abdou Lahad Bousso Maasta mi ne ci sama loxol càmmoñ dana ci ñëw ak ñi nga xam ne ñoo ci daan jàpp. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan, di ñu bàyyi xel ci site internet yi nekk Touba ak rajo yi, damay daal di jox Sëñ Abdou Lahad rek wax ko sëriñ bi asalaamaaleykum.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aleykum salaam.
Ñi ngi leen di nuyu te di leen nuyoo fii ci jumaay Touba, di leen sant, di leen gërëm, di leen balu aq, di balu aq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu Borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne defoon nañ ko daaw, ñaanoon Yàlla sunu Borom fekke la ñu ko ren. Kon ñi ngi koy sant bu baax a baax te di ko gërëm moom sunu Borom, te di ko màggal, di ko kañ ci may gi ñu may kàttan ak tawfeex ba ñu teewaat ko ren. Kon nag moom sunu Borom ñu ngi koy ñaanaat tamit mu mayaat ñu ñu teewee ko déwén, fekk lépp te ànd ak wér ak kattan te yokk bu baax a baax, darajay Xaadim Rasul. Muy jataay boo xam ne dañ koy waajare liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi ñu def, bi ñu koy defal fii ci koor gi, ngir dundal weeru koor fii ci jumaay Tuubaa, te daayira Muxaddamatul Xidma di ko def. Kon Sëñ Fallou Galass la, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, te di la ñaanal yow it ci taxawaay bi rëy bu rafet bi, di ñaanal it télévision Lamp Fall, di nuyu Sëriñ Aliou ak Sëñ Ibrahima Gueye. Waaye di sant mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci MKTV wala GMT ak it Bépp site internet wala bépp support boo xam ne yaa ngi jàllale waxtaan wi, ñu ngi lay nuyu, moo xam ñu nekk ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Xam naa Sëñ Fàllu, kon fekkee dañuy nuyoo wala dañuy nuyoo continuer sauf Ci laaj bi.
ci laaj bi.
Kon su ko defee, ni nga ko waxee, weeru koor, xam ngeen ne ñu ngi ci baraxlu, te baraxlu sori na. Incha Allah altine ak jàmm la ñuy war a séentu weer wi. Bu feeñee rek dañ ciy tàbbi. Kenn ku nekk nag xam na te miin liggéey bu rëy bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf koy liggéey ci koor gi. Mën nañoo wax ne fii ñu toll, lépp lu aju ci waajtaay ci luy doxal liggéey bi, lépp noppi nañ ci commission yi nga xam ne ñoom lañu àndal yëpp. Ndax dundal weeru koor wi dafa bokk ci pàcc yi nga xam ne liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma la, te ñu amoon ci ndigalul Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké ci atum 2005. Ñi koy ànd ak opérateur économique yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi, nga xam ne ñoom ñoo sos liggéey bi. Waaye tey kilifa yi dëkk bi fekk si leen ci, ki ci jiitu di Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak ay rakkam ak ay bokkam ak bokki taalibe yi, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla di jàpp ci liggéey bi. Waaye rawatina membre yi daayira Muxaddamatul Xidma ak ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax ñëpp, ak it waa bitim réew, muy diaspora bi yëpp, ñi nga xam ne mën nañ leen ci lim. Muy liggéey bu rëy boo xam ne ñaari fànnay liggéey la, ni ko Sëñ Fallu waxee léegi. Muy koor, xam ngeen ne laaj na tàggat ruu, ndax dañuy xiifal ruu. Kon su réew nag soo ko xiifalee, war ngaa fexe ba sol ci loo xam ne dana ko amal njariñ, muy ab yóbbal ci moom. Ndax yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Dafa mel ne sunu Boroom dafa bind ci ñun weeru koor ngir mu fàggul ñu ak ragal Yàlla. Kon nag sagam ruu xiif bokk na ci li koy yar, surtout boo demee ba ngoon, ñu fexe ba di amal waxtaani diine yoo xam ne ki nekk ci jumaa ji teew ak ki koy topp ci Lamp Fall télévision wala ci site internet yi ñu lëkkalool yépp, dana mën a am dalug, ndax booba fekk na jëmmam yaru, dana mën a am dalug mën a teewlu, ñu fexe ba def ci sol ko bind boo xam ne dana ko mën a jariñ. Loolu benn fànn la ci yi nga xam ne dañ ciy liggéey la Sëriñ Tuubaa ci wàllu xam-xam. Ndax sëriñ bi kat biñ nekkoon ndax da ngay jihaat, dane waaw damay jihaat, waaye nag bil xilmi wa diini, maanaam ci xam-xam ak ragal Yàlla lay jihaat. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam laaj ci wu rëy la, rawatina nag nga nekk ci dëkkam bi nga xam ne wajxalu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irsaadi wa tafhimi wa maskana al irsaadi wa taxlimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Loola kon ku fi nekk, rawatina nga nekk ci xol bi, muy fii nga xam ne mooy xolub Touba, di jumaay Touba, nga xam ne fii lañ mujj a gise jëmmam. Te lépp loo fi def taalibe yi dañ koy roy ak fu nga xam ne dañuy copier fii. Kon li ñuy def tax nañu di ko bàyyi xel bu baax a baax. Loolu nag kon benn fànn boobu dafay dundal ruu, muy wàllu xam-xam, muy waxtaani diine yi nga xam ne mi ngi tàmbali bu 5 waxtu tegalee 30 minute ba dog des 15 minute. Beneen fànn bi ci des mooy ndogu yi, muy ndogu yi di dajale nit ñi. Ñenn ñi dañoo bëgg a ñëw ngir dogsee ci sëriñ bi, ndax xam nañ ne loolu moo ëpp tawfeex ci lépp. Ñi ci des dañoo bëgg a ñëw ngir ñàkk luñ dogoo, maanaam néew ci doole. Loolu nag tax na ñu fi organiser dog yoo xam ne fi ne nii mën nañoo wax ne jéggi na dayoo ci mbooloo mi fiy teew, mbooloo mu bari. Ndax biñ estimé daaw, biñ ko xoolee te natt ko, xam naa ku mel ne Sëñ Matar Kan su ñëwee dana mën a indi chiffres yi. Waaye barki dem rek bi ñuy recevoir waa daïra Rimini bi doon indi suukar si, ñuy xool li mu suukar yi nga xam ne li mu saako yi nga xam ne jëfandikoo nañ ko daaw, mu toll ci 160 sac suukar. Nga xam ne biñ ko xoolee bët bu set doon nañ jëfandikoo 4 saako ak 6 kilo ak 3. Loolu soo ko xoolee dafay doon lu bëree bëri, ndax mbooloo mu bëri di ci dog. Ci kanam tuuti chiffres yi dana gën a ñëw. Kon suñ xoolee loolu, kon daaw biñ ko estimé ci mburu mi tamit, bi ma ko estimé, détails yi dina ñëw ci kanam, xool nañ ne gis nañ ne tamit 4000 nit ak 600 ak lu teg doon nañ fi doge bët bu set. Nga xam ne dañuy ñëw ñu organiser leen, nos leen, ñu dog, julli timis, dem. Loolu nag kon liggéey bu rëy rëy la. Kon nag yaakaar naa woote ab jataay wala leeral liggéey boobu ngir bokki taalibe yi ak bokki jullit yi nga xam ne Ñi ngi seetaan xam liggéey boobu, man cee participer, lu ama am solo la. Lu am solo la. Xam naa sooy jëlaat kàddu gi nga waxaale bu baax a baax tamit numéro bi ñuy participer ci liggéey bi, lu ci am solo la, muy 686 77 686 13 13. Képp ku am Orange Money wala Wave, soo ko ci jaaralee da nga mën a def sa ñaq ci biir liggéeyu koor gi. Su ko defee kon ñu njëkkee leeral la pàcc bi njëkk, muy fànn xam-xam gi nga xam ne dañ ciy liggéeyal sëriñ bi ci koor gi, muy fanweeri waxtaan yoo xam ne daaw sax Yàlla dogal na moom fanweeri waxtaan yépp a mat, ndax daaw fanweeri fan la. Bokki daw ko ndaay moom naa dañuy sawar mu doon 29, waaye su ko defee Sëñ Fàllu, xam naa am na benn sous commission boo xam ne ñoo gënoon a ñoo bokk ci laññatu saxaafa bi nga xam ne jiite naa ko. Ñoom lañ santoon ngir ñuy gën a saytu kii bi, waaye dañ leen ciy wuutu ngir tënk rek tomb yi nga xam ne jàpp nañ koo waxtaane fii ren. Bi ci jiitu mooy danañ joxe benn bind, ndax waxtaan yi niñ ko nose mooy dafa am li ñuy wax ay duruus, maanaam loo xam ne bind la ñuy jox nit ki ngir jàngal ko diineem. Am loo xam ne ay thème d'actualité lay doon, am ñoo xam ne ay fatawa lay doon. Ah, kon am na 10 thème d'actualité ak juróom-ñett ak juróom-ñeenti duruus ak ñeenti fatwa. Loolu soo ko boolee mooy fanweeri fan. Mooy fanweeri fan yi, juróom-ñett duruus yi. Loolu kon premier ramadan, muy benn fan ci weeru koor, ñi ngi war a waxtaane sawmu ramadan ahkaamun wa adab, maanaam loolu bind la, dars la. Danañ waxtaane attey koor ak ay tegginam. Loolu xam nga jaadu na kuy dugg ci koor ñu jàngal la loolu.
Dëgg la.
Ñu jàngal la lan mooy attey koor ak ay tegginam, lu koy yàq, lu koy defar ak yu demee noonu. Sëriñ Seexuna Mbàkke mu Seex Murtada Fadilu moo koy def. Kon boobu moo ci njëkk. Ñaareelu waxtaan wi danañ waxtaane ci wàllu ruu, mu tarbiyatu ruuxi ruuxiya inda Seexul Xadim, maanaam yar ruu ak njàngale mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko ci. Loolu it tomb bu am solo la. Sëriñ Xaafiya Ahmad Ñang moo koy def. Ñetteelu fan bi danañ waxtaanee dawaabitul amri bil maaruf wa nahyi anil munkari, maanaam lan mooy sarti digle ak tere ak kan la war, muy digle lu baax ak tere ab safaan. Loolu tamit yaakaar naa tomb bu am solo la boo xam ne ni nekk nañ ci jamonoom. Sëñ Moustapha Diop Ndar moo koy def. Ñeenteelu fan bi danañ waxtaane, danañ ñaar yooyu ay thème la. Ñeenteelu fan bi dur dars la ñuy joxewaat, muy bind, muy arridaa wal xadaana, maanaa bind yu aju ci wàllu nàmpal ak yar xale la ñuy jàngale. Xam nga loolu ay erreur dana ciy bëri lool.
Dëgg la.
Muy yar ak nàmpal. Loolu danañ ci joxe ay bind yoo xam ne yaakaar naa su ñëwee dana jariñ nit ki lool, ndax bëri na ñu koy dund ci société bi te xamuñ lu ci lislaam wax ak kan ki nga nàmpalanteel ndax day aram ci wala yu demee noonu.
Dëgg la.
Loolu it bind bi li ci fiq jàngale danañ ko def. Sëñ Ibrahima Kebe moo koy def. Juróomeelu fan bi danañ waxtaane al waqfu fi Sénégal wa afaq tatwiruhu fi al awzaat al muridiya, maanaam li ñuy wax waqfu ci Sénégal ak ni ko murid yi mën a taxawee ngir mu jëm kanam. Maanaam waqfu, xam nga dañu cee fekk ñun, ndax daanaka moo xidma sorewuñ, mooy nga tabax sab tabax wala nga tabax sa yor sab société, wane ne lii kat lu ciy génn lépp def naa ko ngir Yàlla, ngir ku ci jar, ngir samay ndono duñ ko dondu, ngir ñu koy jariñoo faneen. Loolu la ñuy waxtaane ak taxawaay bi nga xam ne murid yi am nañ ko ci. Ak it Sénégal xam nga am na benn loi bu ñu def ngir loolu, te loolu it leeral ko am na ci solo. Ki koy def mooy docteur Abdoulahi Jaxate, docteur Abdoulahi Jaxate. Juróom-benneelu fan gi danañ waxtaane jariñ mbindeefi Yàlla yi, njariñam ak i fànnaam, maanaam njariñ mbindeefi Yàlla yi, jariñ leen ni mu amee solo ak fànn yi nga xam ne ci lañ leen mën a jariñe. Loolu it yaakaar naa am na solo.
Dëgg la.
Sëriñ Abo Mbacke Basir moo koy def. Juróom-ñaareelu fan bi danañ waxtaane fatwa, muy laaj yi nga xam ne moo fi rot. Sëriñ Mbacke Abdourahmane dana ñëw tontu ko, muy laaj ak tontu. Juróom-ñetteelu fan bi danañ waxtaane li ñuy wax wàññi ak boole ci julli, maanaam loolu ab tom ab sëriñ Abdou Lahad Sané, docteur Abdou Lahad Sané moo koy def, muy fan la la wàññi di ware ak fan la la jamxu di ware, muy wàññi julli ak boole julli, ñaari julli. Loolu it lu am solo la. Masuliyatul mawatin fi ixtiyaaril xaakim, si Seex na Abdou Wadood moo koy def. Dana waxtaane warteef yi nga xam ne moo war ci citoyen bi ngir mu tànn njiitum réewam. Juróom-ñetteel fan. Kon nag boobu tomb it yaakaar naa ñu ngi ci jamonoom.
Sëñ Seexuna Mbàkke Abdu Wadood moo koy def. Juróom fukkeelu fan bi danañ waxtaane ay sunna yi nga xam ne bari na ñu koy sàggane, maanaam sunna yi nga xam ne ay sunna yi yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, te bari na ci mbooloo mi ñoo xam ne ñàkk na ñoo xam ne lii sunna la ba tax ñu koy sàggane. Sëñ Seexuna Buso Cumbuleen moo koy def. Juróom fukkeelu fan bi ak benn danañ waxtaane, sëñ Souleymane Badiane dana ñëw waxtaane li nga xam ne mooy atte xidda ak ay xeetam ak ay atteem. Maanaam idda dana ëmbaale idday jigéen guñ fase ci sëy wala idday ku faatu. Yooyu tamit xam nga ne bëri na ñoo xam ne danañ koy jaawale ci askan wi, te loolu ëpp naa jaawale. Loolu it danañ ko waxtaane. Ki koy waxtaane mooy Sëñ Souleymane Badiane. Fukkeelu fan bi ak ñaar danañ indi xasida ak Matlabul Fawzayni, diraasa ko, li ñuy wax diraasa, maanaam jàngat xasida ak Matlabul Fawzayni, génne ci ay bind. Xam nga ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa wax na ci wax yu am solo fan yi. Boobu nag sëñ Maamor Mbàkke am di moo koy def ci fukkeelu fan bi ak ñaar. Fukkeelu fan bi ak ñett, sëñ Sam Bousso Abdourahman dana ñëw indi benn leetar boo xam ne sëñ Mbàkke Bousso daf ko bindoon benn buur bu ñuy wax Ngalandu, tudde ko Lisaanul Xaq Yatakallam. Boobu nag danañ ko indi, jàngat ko, indi ci ay bind ngir képp koo xam ne yaa ngi wut nguur wala nga nekk ci nguur, dénkaane boobu ko sëñ Mbàkke Bousso joxoon buur boobu, nga mën cee roy, te loolu it ñu ngi ci ay jamonoom. Fukkeelu fan bi ak ñeent danañ defaat jataayu fatwa, sëñ Seexuna Abdu Wadud moo koy def. Fukkeelu fan bi ak juróom danañ indi jàngale benn bind boo xam ne sëñ Mbàkke Abdourahman moo koy def, ñu jàngale lu aju ci wàllu labat soxna ak ponk yi nga xam ne moom la ci lislaam santaane. Loolu moom mbokk yi nga xam ne ñoo toll ci waaj a denc war nañoo fonk teewlu waxtaan woowu, ndax labat it dafa am ay atte.
Dëgg la.
Waaw, ak lu ci lislaam santaane. Fukkeelu fan bi ak juróom la, sëñ Mbàkke Abdourahman moo koy def. Fukkeelu fan bi ak juróom benn danañu waxtaane warteef yi nga xam ne ñaaw lu aju ci wàllu xayawaan yi, maanaam ñeewante yi nga xam ne war na ci mala yi ak warteef yi nga xam ne moom la ci diine gàll jaam bi. Loolu tamit buñ ne mala yi, fas yeeg mbaam yeeg picc yeeg nag yeeg yooyu yëpp am na ay warteef yu ñu ci sunu borom sant suñ digg ak ñoom. Te dafa mel ne liñ leen di tumurankeel ak liñ leen di sonal bëri na. Te bëri na ñoo xam ne xamuñ ne loolu àq mën na ci am seen digg ak mala bañ yor. Te dëkk bi xam nga bëri na sareet ak mbaam te coono yi bëri na, kon loolu mat naa waxtaane, ñu xam tamit lan la ci lislaam santaane. Loolu ki koy def mooy sëñ Fàllu Buso Cerno. Fukkeelu fan bi ak juróom-ñaar danañu waxtaane, sëñ Mbakke Dem mooy waxtaane waajtaayu génn àddina. Maanaam loolu nag su du caagee ne sukuraat la wala dara, waaye dañuy waxtaane nit ki balaa génn àddina yi nga xam ne war na koo def en tant que jullit. Parce que léeg-léeg nit génn àddina lu bari jaxasoo ci moom. Mooy waajalut boppam ci bind dara wala dara, dénkaaneem yeeg yi ñu ko dénkoon ak nga xam ne bu génnee àddina dal kenn du ko xamal dara. Te loolu bokkul ci lislaam santaane. Loolu nag kon moo tax danañ indi tomb boo xam ne danañ ci waxtaan ngir nit ki xam ko, ngir mën koo bàyyi xel. Nga xam ne nit ki dana bind léppam. Fukkeelu fan bi ak juróom-ñett, sëñ Abdou Xaadir Bousso Alaaji Seex dana ñëw waxtaane jëf yi nga xam ne dañ koy tere ci jaay ak jënd. Commerçant bi jaay war naa xam li ko lislaam sant ci la muy jaay ak ki muy jaay. Ki jënd it war naa xam yan sart la ko lislaam sant ci li muy jënd ak bala caa juum, bala caa am àq. Fukkeelu fan bi ak juróom-ñeent danañu waxtaane njàngum jigéen, ay jubluwaayam ak i sax jeexitam. Maanaa njàngum jigéen xëy na loolu sëñ Cheikh Muxtaar Lo moo koy waxtaane. Maanaa dana ëmbaale liggéey ci wàllu jigéen gi nga xam ne dafay yor entreprise wala muy jàngale wala dara. Loolu nan lay mën a boolee loolu ak liggéeyu këram ak àq ji mu war a jox borom këram ak ki mu war a jox kër gi ak yu demee noonu. Te loolu jàpp naa ne jigéen ñi léegi bëri nañ ñoo xam ne dañuy gën ne dañoo war a liggéey, kon loolu war nañoo xam leen ci lislaam sant. Fukkeelu fan bi muy ñaar fukkeelu fan bi, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Ñang dana ñëw, moom sëñ Modou Mamoun Ñang dana ñëw waxtaan ci jumtukaay yi jokkoo yi xarala yi ak seeni jeexit si soppi jikkoy nit ki. Loolu tamit sëñ Fallu tomb bu am solo la.
Lool.
Ndax fi mu ne boo xoolee Doomu aadama yi jamono ji, réseaux sociaux yi ak ni tisaaroo gum tisaaroo, surtout rawatina wàllu politique bi, tax na am na ñoo xam ne daanaka dañ ko jël def ko diine, di am sax ñuñ ciy mere ngir bëgg ñu jël ay position ak yu demee noonu. Te xam nañ ne bu dee yoon wi tariixa bi defar ruu lañ ko sant, yoonam nekkul ci loolu. Kon am na position yoo xam ne waru ko ci. Loolu nag jeexital bi mu am ci bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ba mu indi ak noonoo goo xam ne sax léeg-léeg day tax muy jeexital ci lañ war a jëf ci seen digg ak fa ñuy jëf. Loolu lu am lu mat a waxtaane la, sëñ Cheikh Mbacke Ñang moo koy def. 21eelu fan bi, sëñ Fallou Boussa Assane, sëñ Cheikh Boussa Assane. 22eelu fan bi danañ indiwaat benn bunt boo xam ne ci durus, maanaam bunt bu ñuy jàngale, muy sëñ Mbacke Abdourahmane moo koy def. Di fas yéene waxtaane ci fase, li ñuy wax fase. Maanaam attey fase ak jeexit yi nga xam ne am na, nan la ko lislaam jàngalee. Waaw, loolu it mat naa waxtaane. 23, danañu waxtaanee warteef yi nga xam ne am réew, maanaam warteef yi nga xam ne nit ki war na ko ci li nga xam ne ñëpp dañ koo bokk. Maanaam li nga xam ne askan wépp ko bokk. Ah, maanaa lan moo ci responsabilité bi nga xam ne ñëpp bokk nañ ko, maanaam am réew daal. Yi nga xam ne Waaw, moom la ñëpp bokk.
moom la ñëpp bokk. Kenn ku nekk la ci
sa responsabilité. Waaw, loolu sëñ Fallou Bousso Assad moo koy def. Léegi 24eelu fan bi, melokaanu kilifa diine ak wàccuwaayam ci lañ war a waxtaan. Cheikh Mouhamadul Mamoun mu Cheikh Mouhamadul Fadal moo koy def. Waaw, 25, war nañoo waxtaan, indi benn darsa boo xam ne dañuy leeral lenn ci luy leeral lenn jàngoro yi nga xam ne mooy jàngoro yi caay-caay yi nga xam ne jaam bi daf koy bindoo te war koo moytu, moo xam ci digganteem ak boroomam la wala ci digganteeg nit ñi. Te loolu Sëñ Tuubaa jàngale ko ci benn bunt boo xam ne mi ngi ci Masaalikul Jinaan. Bunt boobu nag Sëñ Muntaxaa Jatara dana ñëw ngir jàngat bunt boobu ngir nit ñi man cee roy. 26, sëñ Saabu Sa Abdourahmaan dana ñëw waxtaane ci daayira yi murid yi, maanaam daayira yi nga xam ne mooy daayira yi murid yi, seen taxawaay ak yi nga xam ne mooy li leen war dëgg-dëgg. Loolu it waxtaane daayira ak li ko war ak taxawaay yan mu la ñu xaar ci ñoom. Sëñ Sam dana ko def. Liggéeyi jigéen ak i sartam yi nga xam ne diina sant na ko, docteur Khadim Silla dana ñëw waxtaan ci. 28eelu fan bi, sëñ Ahmadou Mbàkke Daaru Muxti dana waxtaane ci li ñuy wax nangu gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala nangu na koo nekk jaamub Yàlla, déggiin wi ak ni ko, maanaam nangoo nekk da jaamub Yàlla, déggiin wi ak ni ko Sëriñ Tuubaa jëmmale. Maanaam li ñuy wax alhubudiya, maanaam ak jaam. Maanaam déggin wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa am na ko ci ak jëmmal gi nga xam ne jëmmal na ko ci boppam, ak jëmmal gi mu ko jëmmal ba fésal ko ci diine ji ak ni mu ko jëmmal. Loolu Sëriñ Ahmadu Mbàkke Daaru Muxti moo koy waxtaane. 29eelu fan bi, danañ indi benn bind ci fatawa. 30 fan yi nag ñu waxtaane lu aju ci wàllu jàkka ak taxawaayam yi nga xam ne moo war. Sëñ Fàllu, kon Loolu mooy tomb yi nga xam ne Lajnatu Saqaafa tànn na ko, ànd koog daayira Muxaddamatul Xidma ngir ñu war koo waxtaane ci koor gi.
macha Allah.
Xam naa ñu tëgg kàddu yi foofu.
Abdou Lahad, yaakaar naa ne li nga tënk leer na ci boppam ñi nga xamante ne bii ñi ngi bàyyi xel weeru koor wi ci jumaa ji, ci li takkusaan si 17 heures jëm waxtu dog liñ baaxoo di ko am ci rajo yi ak ci site internet yi ak ci télévision yi. Yaakaar naa ne ñiy topp jotaay bi danañ daal di jël seeni note, ndax dafa mel ne tomb yi amu ci benn boo xam ne warees na ko mën a ñàkk déglu ndax njëriñ la muy jur. Yaakaar naa ne ci tomb yooyu rek boo ko seetee mooy yi réew mi waxtaane te mooy yi ñu gën a tumuranke. Lëj wi am ci àdduna bi yëpp ñàkk a xam lii la, waaye buñ ko déggoon duñu am benn jafe-jafe. Kon mu ñëw ci sëñ Abdou Lahad Bousso Massa, yaakaar naa ne yow yaa yor li nga xamante ni bii moo jëm ci lii tax yëf yi yéwén, lii tax yëf yi yéwén, te loolu weesuwut Li may wax toujours ne ku bëgg a bokk développé Touba daal, bokkal ci Touba ci kanam, ndax woote Touba ci kanam moom weesuwut andi leen xaalis ma defal leen ko ci dëkk bi. Waaye nag lii ñuy waxtaane it, képp koo xam ne bëgg nga waxtaan wi jaar yoon, boo dégloo dégg ko, boo xoolee gis ko, bu dog jotee ña fa nekk dog, faw nga déglu sëñ Abdou Lahad Bousso mii, ndax mooy tax loolu mën a jàppandi. Kon sëñ Abdou Lahad, ma bàyyi la kàddu gi nga nuyoo, ñëw ak ñun ci programme bi ak ñi nga xam ne nag baaxoo nañ leen di leen ci jàppale ne ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Ji jiite ci nuyoo bi ak siyaare bi Sëñ Tuubaa Seex Muhammadul Muntaxa mi toog jotaayu Seexul Xadim. Te ku ne xam ne daayira Muxaddamatul Xidma lépp lu muy def rek ci ndigalul ku fi nekk Seexul Xadim ci lay tàmbalee. Kon ñu ngi leen nuyu ci turam, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu teg nuyoo bi ci loxoom moomu mu jàll ci mboolem njabootu Seexul Xadim gi ak mboolem taalibe Seexul Xadim. Ni ñu ko baaxoo defee waxtu nekk bu ñu tollee fii dem ca moom mu yeesalaat ndigal li, noonu la amee. Noonu tamit noonu la ko daa defee bu ñu eggee ci benn fan bi mu yebal ñi muy yebal, baaxoo yebal Sëriñ Xabaan moom Cheikh Mamadou Fadal mu ñëw ci bisu ubbite gi ubbil ñu ko, wala kaneen ku mu yebal rek. Naka noonu tamit di sant Cheikh Moustapha am Sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moom it Yàlla dogal na saa bu ñu demee ci bis bu mujj bi, séentu bu njëkk bi, moom la sëriñ bi di yebal mu ñëw fii ngir tëj waxtaan wi. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko sant, di ko gërëm ci yitte ji mu am ci liggéey bi. Di sant képp koo xamante ne ak nuyu da nga ànd ak ñun liggéey bi ak wet goo ci mën a ànd ak ñun liggéey bi rek. Ñooñu nag bokk na ci ñi nga xam ne ñooy opérateur économique yi nga xam ne taxawaay bu am solo la ñuy taxaw ci liggéey bi. Ñooñu buñ ci tuddee ñenn danañ ñu yëkkati loolu tegal ñu ko ci loxol kenn koo xam, képp koo xam ne yaa ngi jëf di ko jaarale ci ñoom wala ngay def directement ci daayira bi. Buñ ci tuddee Sëriñ Moussa Mbaye ak Sëriñ Baara Diop ak Sëriñ Fallou Galas Xuma, danañ mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp. Di sant Yàlla bu baax nag ci foofu noonu. Bala ñuy jàll, ñu fàttaliku ñoo xam ne Yàlla sunu borom daa dogal liggéey bi dañ ko daa ànd ak ñun, tim ñor leen lool, ñu am ci pasteef lool. Ñu fàttaliku di ñaan képp ku seetaan lii fa mën di nekk seetaane ko fa nga doon leen ñaan. Kooku bokk na ca Sëriñ Moustapha am Cheikh Massamba. Ku ne xam na ni ko lii ñore woon ci alalam, ci jotam. Bis bu njëkk bi day ñëw ànd kook ñun, bis bu mujj bi mu ñëw ànd kook ñun, alalam jiitu ci. Noonu tamit képp ku xam ne tamit gis na la xiir la ci liggéey bi nga def ci sa loxo. Kon nag ñu ngi koy fàttaliku baax ci ñaan, waaye di fàttaliku tamit Sëriñ Maam Moor moom Cheikh Ahmadul Fadal, nga xam ne baaxoo naa ñëw ci bis bu njëkk bi ubbil ñu waxtaan wi ba noppi ñëwaat fi jàpp ci liggéey bi. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax Yàlla suñu borom dolli ko yërmande ak njëggal te sàmmal ko njaboot gi.
Amiin.
Waaye noonu lañ ci tege tamit soxna Barakatu Buso, soxna Gàdd. Ku ne xam na ne yitteem jëpp da koo jógoon jëmale ko ci daayira bi. Njëkk daayira bi sosu sax ci dogu yi daan wut ay teraanga di ko andil ñi nekk ci jumaa ji. Bi daayira bi tàmbalee tamit noonu la def ànd kook ñun. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax Yàlla dolli ko yërmande ak njëggal ci yàggal fi ak njabootam. Noonu lañ ci tudde tamit Serigne Moustapha Gadiaga. Ku ne xam ko ni mu daa ànd ak ñun ci liggéey bi ci taxawaay bu rafet, bokkoon ci opérateur économie yi. Ak Serigne Khadim Lo, moom it noonu la meloon ci liggéey bi, ràññu ko ci lool, taxawaay bu rafet rafet. Bu ñu tuddee ñooñu rek, kuy ñaan ku nekk rek na nga fasaaleel képp koo xam ne mënuñu tudd ñëpp. Yàlla su borom dolli leen njëggal ak yërmande ñi jiitu ñëpp, Yàlla defal leen ko, ndax liggéey bi àtt na lépp. Kon nañu ñaane ñëpp Yàlla defal leen njëggal. Di sant bu baax nag ni ñu ko waxee mbooloo yi nga xam ne dañoo baaxoo ànd ñoom liggéey bi. Loolu dala ko ci kilifa yi diine yi nekk ci réew mi ba génn bi nekk ci dëkk bi ba génn dëkk bi, ñoom ñëpp di tànn ay bis di fi ñëw du ànd ñun liggéey bi. Kenn ku ci nekk ñu ngi lay sant di la gërëm. Ba ci noonu kilifay aada yi nga xam ne ay ñu wuute lañ ci Fa ñu féete. Waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga bàyyi sa yitte ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Ak mbooloo yi nga xam ne tamit ñoo bokk ak ñoom toolu Seexul Xadim bi di ci liggéey. Mbooloo yooyu di bàyyi seen yitte dem di ñëw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax mbooloo yu bari la. Ndax ku ne xam ne daaw 72 délégation ñëw nañ fi. Ci délégation yi benn bu ci nekk dana doon ñetti nit. Léeg-léeg sax mu teg, waaye li ci ëpp ñetti nit lay doon. Kon loolu kon xam ne mbooloo mu bari la. Te bokkut ak ñi nga xam ne rek dañuy tàmm ñëw ànd ñun liggéey bi. Kon ñoom ñëpp ba ci fajkat yi yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di jotal ak cant nag ñi nga xam ne liggéey bi dañ cee jàpp jàpp gu rafet gu yaatu, di mbokki taalibe yoo xam ne Yàlla sunu borom dafa dogal doonuñ ñoo wax ne dañu fee nekkut tax jàppuñ ci liggéey bi. Ndax Sëñ Fallu ku ne xam ne ne jege gi sori dafa am, sori gi jege am. Waaye ñi may bëgg a lim de ñoom ñi nga xam ne sori nañ waaye jege nañ Seexul Xadim ci liggéey bi. Loolu mooy mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Ñooñee nag danañ ko tàmbalee ci Afrique. Fu fi réew nekk rek di ànd ci liggéey bi. Ñu ngi lay sant di la gërëm di la soññ ci li ci kanam. Dañuy tàmbali nuyoo ba ak cant yee nag ci loxol Sëriñ Mafari Ndiaye mi nga xam ne ci Afrique googu liggéey nañ fi liggéey bu rafet rafet. Bu ñu demee Mali danañ sant maam sëñ Maam Balla Mbàkke ak sëriñ Jili Mbow ak sëñ Maam Balla Gueye, ñu tegal ñu cant yi ci mboolem ñi ñu àndal liggéey bi. Bu ñu demee Côte d'Ivoire danañ sant sëriñ Sadex Kan ak sëriñ Touba Lo, ñu sant ñu teg ko ci seen loxo, ñu santal ñu mboolem ñi ñu àndal liggéey bi. Bu ñu demee Guinée Conakry dinañ sant El Hadj Abdou Ndiaye ak sëriñ Babacar Ndiaye, ñu tegal ko ñu seqal liggéey bi yëpp. Bu ñu demee Cameroun dañ ko teg ci sëriñ Mamoun Dramé, mu tegal ñu ko ci loxol ñi seqal liggéey bi yëpp. Bu ñu demee Gabon danañ ko teg ci loxol sëriñ Badou Sey Badou Sène, mu tegal ñu ko ci mboolem ku yëngatu ci daayira bi. Bu ñu demee Togo danañ sant nuyu danañ ko teg ci loxol sëriñ Mamour Dramé, mu tegal ñu ko ci ñi seqal liggéey bi yëpp. Bu ñu demee Cap Vert dañ ko teg ci sëriñ Touba Thioune, ci ñoom ñoo xam ne ren jii lañ tàmbali ci seen yëngatu ngir jëm ci liggéey bi. Bay woote nañ fi ngir jàpp tàmbali di fa liggéey. Kon képp koo xam ne nekk nga Gabon nga fa seenee sof sab liggéey ci mbokki taalibe yooyu nga xam ne am nañ yéen jàpp ci liggéey bi. Bu ñu demee Burkina Faso dañuy teg nuyoo bi ci loxol sëriñ Mouhamadou Bamba Seck, mu tegal ñu ko ñi mu seqal liggéey bi yëpp. Bu ñu demee Nigeria sëriñ Waagaan Fay lañ ko teg ci loxoom, mu tegal ñu ko ci loxol nii yëpp. Di nuyu waa Gana yëpp ak ñi seq liggéey bi yëpp, bàyyiwuñu kenn, seen taxawaay bu rafet bi nga xam ne yàgg nañ ko def. Bu ñu jógee foofu dem ci Espagne, danañ fa nuyu ak sant sëriñ Assane Diop mi nga xam ne dana liggéey liggéey bu rafet ci Europe gépp, waaye rawat naa ci Espagne googu. Liggéey bi jaral ko lu ne, taawam, alalam, xelam yi, xalaat yëpp, ku koy jàpp ci nga koy jàppe. Képp kum ci gis nga di ci yëngutu da nga koy daal di neex. Kon sëriñ Assane ñi ngi koy jotale ay cant ak i ngërëm yoo xam ne ci turu daayira Muxaddamatul Xidma yëpp la jógee ngir liggéeyam bu yaatu bu mu ci liggéeyal. Buñ ko tegee ci loxoom nag moom jëw mi ci coordonné, danañ ci teg sëriñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moo jiite fédération Cheikhoul Khadim mi nekk Espagne yëpp, ak El Hadj Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo nekk Îles Canaries. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di teg nuyoo bi ci loxol sëriñ Abdou Ndiaye. Buñ demee Palma, sëriñ Adi Touré nañ mi nga xam ne mooy jawriñ ji, ñu koy teg ci loxoom yëpp, ak Baye Dame Lo mi nga xam ne Baye Dame Lo moom Cheikh Moustapha Al Karim mi nga xam ne mooy coordonné liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ci Espagne gépp, ti am passif bu rëy, am liggéey bu yaatu boo xam ne bi mu duggee ci loxoom ak yéegi jëf nañu ko ci. Kon Baye Dame Lo Cheikh Moustapha Al Karim, ñu ngi lay sant bu baax ci tur daayira Muxaddamatul Xidma, di la gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom kàttanal la, dëgëral la ba mu fa nga bëgg a liggéey eggale liggéey bi nga eggale ko ci barke Seexul Xadim. Di sant waa association Muxaddamatul Xidma ci njiital sëriñ Assane Diop ak sëriñ Mamour Guèye ak ñi àndal liggéey bi yëpp. Di sant ak soññi waa Italie, sëriñ Ibrahima Ndiaye xasida nekk ca bopp ba, ak sëriñ Darou Touré, ak sëriñ Ibrahima Sey Toscana, ak sëriñ Fallou Diagne Toscana, ak sëriñ Saliou Fall nekk Sardinia.
Waaye tamit di teg loxo nuyoo boobu ci jëwriñ yi liggéey ba nga xam ne ñu dégg Seexul Xadim te am engagement ak liggéey bu yaatu boo xam ne am nañ ko ci daayira Muxaddamatul Xidma, muy Sëriñ Fallu Mbàkke mi nekk Brescia kër Seexul Xadim gi, ak Sëriñ Moxtaar Kanji mi nga xam ne moo yore jamhiya ba. Ñu ngi leen di sant ci li weesu yëpp, di leen gërëm ci li ñuy jublu si, di leen soññ ci li ñu jublu si ngir ñu fas yéene cee jàpp nañ ci war a di jàppe. Ci kaw loolu tamit ni ñu leen sant ci ndogu yii niñ ci war a jàppe, képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi tamit ñu ngi lay fàttali liggéey bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma jox na ko waa Italie gépp, mu jëm ci baas yooyu nga xam ne moom lañu war a dajale ngir mu ñëw fii ci jumaay Tuubaa, ngir jumaa ji war koo am bu dutu ko luyee fenn. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di jiital ci sant bitim réew bii nag ki nga xam ne bari na fu liggéey bi egg léegi, bu fa yaatoo ba mel na mu war a mel moo ko waral, muy Sëriñ Mamoor moom Cheikh Mamadou Mourtada, jàpp daayira Muxaddamatul Xidma, jàppale leen. Kon ñu ngi koy sant bu baax Sëriñ Mamoor, di ko ñaanal Yàlla suñu borom kàttanal ko ba fa mu bëgg a eggale liggéey bi ci lislaam ci toolu Cheikhul Xadim bi mu eggale ko. Wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na ci moom, ndax ku ñu bàyyi xel la, te waxtu nekk mi ngi bàyyi xel liggéey bi, lu mu ci gis lu muy luy defar danañu ko wax, lépp lu dul soññ tamit danañu ko wax. Ñu ngi sant Sëriñ Mamoor bu baax, di ko ñaan Yàlla suñu borom kàttanal ko, dëgëral ko. Bu ñu demee France, nuyoo beeg cant yi dañ koy teg ci loxo Sëriñ Modou Fall Kébé mu ak Sëriñ Cheikh Diouf ak Pam Ndaw, ñu tegal ñu ko mbokki taalibe bi ñu seqal liggéey bi yépp. Bu ñu demee Norvège, dañ ci teg Sëriñ Baara Mbegare, ci loxoom lañ koy teg, mu jotal ñu ko ci ñi mu seqal liggéey bi yépp te nekk ci Norvège. Bu ñu demee Belgique, Sëriñ Abbas Dieye ak Sëriñ Ousmane Baye Fall ak Sëriñ Moustapha Amar la ñuy teg nuyoo bi ci seen loxo ak cant yi, gërëm yi ak soññe yi, ñu jotal ñu ko ci loxo mbokki taalibe bi yépp. Bu ñu demee Portugal, danañu sant Sëriñ Baye Portugal, Sëriñ Bay Sow ak Sëriñ Modou Sow, ñu sant leen ci li weesu, gërëm leen, soññi leen ci li ñu jublu si lépp. Suède, Sëriñ Jaw Baye Fall ñu la ñuy teg lu nuyoo bi ci loxoom, mu tegal ñu ko ci waa Suède yépp, sant leen ci li weesu, soññi leen ci li ñu jublu si. Danemark, Sëriñ Maam Thierno Fall la ñuy teg nuyoo bi ci loxoom, mu tegal ñu ko ci mbokki taalibe bi ñu seqal liggéey bi yépp. Allemagne, Sëriñ Cheikh Gueye la ñuy sant ci li weesu, di ko soññ ci li ñu jublu ak ñi mu seqal liggéey bi yépp. Bu ñu demee ci Angleterre, di jàmbaar yu am pësteef ci liggéey bi, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax ci li weesu, di leen gërëm ci li ñu jublu si, di leen soññ ci li ñu jublu si. Buñ ci tuddee Sëriñ Abdoulahi Dieng Fawseyni mi jëwriñ ji, ak Sëriñ Fallou Diop borom Pastef, ak Sëriñ Abdou Akim Mbay, ak Sëriñ Baara Ndiaye Baye Fall, ak Sëriñ Talla Kébé, ñu teg ko seen loxo, ñu jotal ñu ko mbokki taalibe bi ñu seqal liggéey bi yépp. Bu ñu demee Amérique, am na foofu fondation Muxaddamatul Xidma bu am solo, di taxawaay taxawaay bu liggéey bu am solo ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma, te Sëriñ Cheikh Jonn ak Sëriñ Amsatou Lam ak soxna Maymuna Caam ak soxna Maam Jaara Fay nekk ci bopp ba. Buñ ko tegee seen loxo, danañ ñu ko jotal ñu bokk ci fondation yëpp yëpp ak ñu nekk Amérique yëpp. Waaye di sant waa FONCAB ci seen taxawaay bu rafet ci daayira Muxaddamatul Xidma, ci Sëriñ Fallou Samb doon jëwriñ ji. Di sant waa Brésil yëpp, buñ ci tuddee Sëriñ Mohamed Thiam ak Sëriñ Aymiru Jaxate, ñoom it danañ yóbbaale ñi nga xam ñoo nekk Brésil yëpp ci seen taxawaay bu rafet. Bu ñu demee Uruguay, Sëriñ Ndonga Ñang ak ñim siqal liggéey ba yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci li weesu, di leen soññ leen ci kanam. Waaye ñu dem ba ci Argentine, Sëriñ Talla Sall doon jëwriñ ja ak Sëriñ Modou Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci li weesu lépp, di leen gërëm. Xam naa ne liñ waroon def lépp ak lim bi lépp, xam naa bu ñu tuddee ñii rek danañ yóbbaale ñi ci des. Waaye ñi ngi sant képp koo xam ne daa nga ànd ak ñun ci liggéey bi, di tàllal loxo ci képp koo xam ne yaa nga ànd ak ñun ci liggéey bi. Nga xam ne liggéey la bi daal liggéey bu yaatoo yaatu la, boo xam ne foo waay mën di nekk da nga xam ne mën nga cee jàpp. Na nga cee jàpp nag mooy boo ñëwee ci jumaa ji da nga ñu fekk koor gi. Boo soree ba bëgg cee jox sa loo xam ne da nga ko bëgg a dawal ci dawalukaay yi, am na Wave, am na Orange Money, numéro bii ñuy wax 77 686 13 13, 77 686 13 13 moo nekk ci turu daayira Muxaddamatul Xidma. Lépp lu waay di yónnee, boo ko fa jaaree dana egg ci ñi nga xam ne ñooy dajale wàllu googu ngir mën ñu ko bind la ca war, danañ ko topp ba jël ko. Waaye ñi ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, turu Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne mu nekk ci bopp bi, di jaajëfal ñëpp, di leen soññi ci liggéey bii nga xam ne amatuñu sañ-sañ mu laal suuf, amatuñu sañ-sañ mu ñàkk jëm kanam. Kon nag loolu nag fu taalibe ba nekk Ñun waa daayira Muxaddamatul Xidma dañoo gëm ne barab bii ñu nekk ñëpp ko séq, ñu téye ko di leen ko sàmmal. Sàmm googee nag, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga ñëw, sa bunta ngi fi, dañ la ko jox nga téye ko. Loolee nag dana tàgg te na xam ne liggéey bi nekkalu fi, nekkaluñ fi ñenn ak ñenn. Képp ku nekk foo ci yem, yaa fa yemal sa bopp. Ñu ngi tàll loxo ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di soññi ñëpp, te fas yéene taalibe bu ci jàpp bu ne bul yem ci naa ci jàpp, na nga fas yéene kaneen koo xam ne jàpp ci liggéey bi moo jokkoo ñun ngir jàpp ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, gënati naa leer. Jëwriñ yi nga xamante ne bi Yàlla dogal na ñu nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew it, dégg nañ waaw góor ji nga xam ne Sëriñ Modou Aminta Fall daana wax ne jaajëf gàtt na, waaye ku jëfut di su la ko wax. Te li ñuy jëf am joxal ma Sëñ Tuubaa rek la. Mu wóor leen ne liñ doon joxlu Sëñ Tuubaa it agsi na ci loxoy Sëñ Tuubaa, ndax ñii li ñuy liggéey buñ gestoo seen Sëñ Tuubaa, ngelaw li leen di upp day jaar ci Sëñ Tuubaa ñëw ci ñoom. Kon yaakaar naa ne liggéey bi leer na. Liggéey boobu nag yaakaar naa ne sëñ Maxtaar Kan ñëw na, te kaddu yi muy bëgg a yëkkati, bu ko yëkkatee daañu xam ne lii kat laaj na waajtaay ci jamono toll, waajtaay mu jëm ci xaalis ak matériel ba mu laaj, te dana ci ñëw incha allahu rabbi. Loolu moo tax ñuy joxe numéro Wave. Ci Wave bi li may wax mooy bul ci xeeb sa ñaar dërëm, ndax ki joxe milliard ak ki joxe ñaar dërëm te ñu bokk jenn pas-pas ak jenn yéene ñoo yem ci genn pay rek. Kon yow fi nga toll bul ko xeeb ci numéro bi ñu joxe 77 686 13 13. Loolu it la ca gën mooy bu ma nee naa xaar koor, ginnaaw dégg nga ndigal rek daal di koy def, ndax xamoo lu koor di ñëwee ak nu mu lay fekke. Mën naa am fii ñu koy wax ci guddi gi nga dégg ko, am nga sa jéem 10 000 francs wala sa 5000 francs wala sa 1000 francs yooyu ci war a dugal, te mën naa am boo demee baag ci koor ga bu jàppandiwut mën na caa bañ a dem. Kon fi nga ko dégg rek yow daal di ko ciy tàbbal, xam ne yaa ngi ci waajtaay wi. Kon sëñ Maxtaar, yaakaar naa ne toll ngeen ci wàllu nag jekk, ndax buñ demee bañ na ñetti fan a des ci koor wala ñaari fan, loolu moom amatul waajtaay, jekk rek tàbbi ci biir koor gi la. Nan ngeen préparé ngir mën a sóobu ci liggéey bi?
Bismillahi rahmaani rahim. Barakati xaadim rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi ànd ak ñun ci émission bi, di ci jiital alxalifa al am, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaay bi, ñaan Yàlla guddal fanam, may ko kattan. Di sant mbooleem ñun bokkal liggéey bi, di ci jiital suñu jëwriñ Sëriñ Fallou Mbacke mi nga xam ne nii moo jiite commission bi nga xam ne nii mu laa fi teewal. Di am mbégte lool ci jotaay bi, ndaxte jàpp naa ne ñaari commission yi jàll nii ñooy ruuk daayira bi, ndax xam-xam muy culture ak social rek mooy daayira. Commission yi des yëpp ñoom ñaar lay liggéeyal, muy dimbalante bi ak xam-xam bi. Ñun nag sunu warteef ci loolu mooy ñoom ndegam naal nañ seeni naal di xaar mu sotti, te commission bi nekk moo ko war sottal. Ñu doo def benn rek daal koy xaaj ñetti xaaj, te mooy avant ñu jëm ci koor, bu nekk ci biir koor ak après koor. Avant koor gi, bu ndigal jógee ci waajtaay wi, dañuy bàyyi ba commission yëpp dage ban xam seen feuille de route, ñun ñu ñëw nag ngir nas nag xutta bi ñuy jaar ngir tanfis loolu ñu def. Léegi njëkk mooy kon ñu xool ci jumaa ji lépp loo xam ne nii mën naa indil gàllankoor liggéey bi kanam bi, ñu commencé ko laal par ndànk par ndànk, bu fekku nekkul liggéey bu mag a mag a mag a mag di projet bu rëy. Moo tax biñ jublisee ñu jublu ci mboolem luy téye ndox mi ci biir jumaa ji, fottar ci yi fattoon yëpp, wutal ko ay jàlluwaay, wutal ko ab seggukaay ba mbuus ci mën a jàll wala lépp luy mën a fatt tur yooyu. Bi mu paree ñu dem ci magasin bi xoolaat Li fi nekkoon ci ay bagages la ko jag te mën a xaar koor gi mën ci jëfandikoo ren, la ci am ayib lu koy yokk. Suñ paree ñu xool fi nit ñi war a nekk ci jotaay yi, ci yokk yi, li fa war a nekk ci wàllu assainissement bu leer nañ, ndax ak cet dafa da cee jiitu ba kenn fa amee benn gaañu gaañu, dolli ca lépp lu fay làmp wala ventilo wala lind wala taq-taq, ñu gaaw dindi ko mu set, xayal ko ci xaylu jaar yoon. Dolli ci tamit waajal ndaw yi nga xam ne nii ñoo war a toggoo liggéey boobu di fi commission ñi wàllu café geeg meew meeg bisaab beeg jinjeer ji, ñu wax leen condition yi nga xam ne nii cet gi da koo laaj ci bi jot lu mel noonu, norme yi nga xam ne nii da dëppoog état doxinu adduna bi, ak norme yi nga xam ne tamit dafa jëpp dëppoo ci murit gi. Nu la war a fekkee booy tàng café gi, sa col, sa ni nga war a solo, ni nga war a mel ci wax. Ci forme wàll tamit ñëpp ñi nga xam ne nii war nañoo jànkonte ci biir liggéey bi ay jafe-jafe, ndax doggukaay bi fi jumaa gi day nga dox ba gis nit daanu ki ab daane, moo xam day miir, moo xam dafa raxiis. Ñooñu ñëpp ñu waajal leen ci xëy yu njëkk yi nga xam ne nii loolu bu gaaree da nga mën a gaaw sobee ki ak ki mu am. Te loolu wàcc tamit ci jumaa ci ndox, ndax jumaa tamit wut a manqué ndox, te jamono jii xam naa xaw naa day waar. Ñu bëgg a waaj ba lépp loo xam ne nii day soxal jumaa ci ndox moom, ci wàllu jàpp ak wàllu saxal ay bagaas ak loolu lépp, ñu préparé ko ci mboolem lim laaj lépp ba mu nekk ci yoon wu jaar yoon. Xam ne ku ñëw da nga xam ne ñii waajal nan bagaas yi. Xool tàpp yi tamit yi war a dem ci bitti, yi war a des ci biir, ndax tàpp yi tamit ñaari façon la. Xam nga xaw diis. Ñu def ba tàpp yi ñu mën a jox yokk bu ne li mu soxla i tàpp yi, ba bu julli ñëwee du gàllankoor julli, ndax jumaa ji rek julli mooy priorité yi mel noonu. Kon def nañ formation yi, tàggat nañ gone yi, utal nañ sous commission yi ay njiit, utal ay adjoint, jox leen ay aw yoon woo xam ne nii chaque 9 jours wala 8 jours yu ne ci biir koor gi da nga toog ak commission bi rendre compte ci li ñu joxoon nas yi nasoon ci yow, defal nangam, defal nangam, defal nangam, yooyu nga defoon yow, nga toog rendre ko compte ci commission bi, ñu tënk ko, boole ko la 10 jébal commission bi. Kon loolu mooy wàccaay bu njëkk wi. Biir koor gi tamit ni def mooy ndegam am nañ ay commission yoo xam ne nii am nañ seeni naan si laa wax ma léegi ay conférence la am ay formation ci biir, ay gan dafiy ñëw, koo xam ne day ndog sa fi ñëw, ku ñëw di wut si lu mu am dafay ñëw, mooy kuy raaxaloo ci biir, ku ñëw daa am ku ñu pour seetaan si, da ko dégg rek seetaan si ko, daa am ñoo xam ne dañoo ñëw tamit ngir xool rek ambiance bi. Loolu lépp nag dañ koy waajal, nos ko, commencé ko ci suñu xëyee. Buñ xëyee li nga xam ne moo jëm ci wàllu ndogu yi njëkk yi, muy tàng yi mel tàng sedd yooyu, ñu waajal ko ba 5 heures yi day fekk lépp pare. Fekk fajar gi ñoom ñi fi ñëw ba raxas lépp luy bagage rek ba teg ko ci place bi mu war a nekk. Ba trier ko sax ak trier ko. Doogi dafa am jëm ñu teg ko fa. Suñu xëyee ñi war a njëkk ci wàllu tàng la baag nekk ca, bu ci nekkee ba ay 2 heures, 3 heures, ñu ci wàllu mburu mi daal di ñëw seen place pour ak mburu mi mën koo defar. Ñoom tamit fekk waaye mel leen ci wàllu set, ci wàllu xay, ci wàllu nooy nekkee ci barab boo xam ne da nga faa nekk, war a waajal loo xam ne jëm ci ay biir, nooy def ba mu jaar ci ay yoon. Bu nee ba ay 4 heures jëm 5 heures ginnaaw julli gi wala avant julli, ñu teg doxin wi, maanaam porte yi nga xam ne nii moo jëm ci waxtaanukaay bi, ñu nos ko ba nos koo xam ne nii kuy ñëw di ci waxtaan wi da nga mën a toog toogaay bu mucc ayib, di déglu bu baax li ngay def te doo déborder. Ba saa boo bëggee perturber liggéey bi wala toogaay bi, ay ndaw yoo xam ne dana laa biire ñu ko defee laa biire la, jubbante la bu tëë nag isolé isolé nag ne la fi moom lii fi nekk. Boo defee bu nee ba dog des ba waxtaan wi tënku jëm ci dogkaay bi, ñu def ay Ay yooni allées yoo xam ne nii dem ci biir am ci bitti. Allées yi ci biir jumaa ji mooy ku jóge ci waxtaan wi, bunt bi jàkkaarloo ngay jëm rek dem doggukaay ba. Ku nekk ci ginnaaw waxtaanukaay nag, bunt bi nekk nii, bi ngay génnee ngay duggee jaaree si ginnaaw yokk bu njëkk bi, bu feesee yokk ñaareel, ñetteel ba mu wër jumaa. Léegi moom amatul fu ñuy wax ma fii mooy fii mooy fii, waaye léegi lépp li wër jumaa jépp léegi ba kër Sëñ Saaliw ga dañ koy lal lalin woo xam ne nii foofu toog da nga dogu ndogu loo xam ne nii dana mu ci ayib. Loolu nag jëmman ba ndogal nuroo, tey set gi nuroo, ñu koy def tamit nekk benn ba liggéey mën a nas yoon. Saabun dogoo pare ñu àndaat lalliwaat liñ laloon benn par benn, njëge kaas yi teg yi emballage perdu yi, boole yooyu yëpp yóbbu ca poubelle ba, yóbbu lee ci saxasukaay ba, defaraat jumaa ji. Parce que dafa joxoon ci sart bi na lu ma ne xam ne set. Ñu jëmmal loolu tamit ba fa noonu dogee ba fu ñëwee dans 10 minutes doo gis ne fii am na lu fa sa xew. Ñu daal di delloo bagage yooyu, daal di waajal nag julli gi, naafili gi, taxawu ko, séparé góor jigéen ñi, dalal imam bi, ak yi ko aar ko ba kenn ko gàllankoor ci ab kare. Ba mu naafile ba pare ñu gunge ko ba mu dugg otoom ba dem, ñu delloo lépp luy bagage ci biir jumaa ji, tëj ko nag dem ba suba. Lii mooy nas bi nga xam ne nii mooy nasu biir màgg biir gàm biir koor gi. Yàlla dogal nag koor gi jeex, moo xam dama weer ci 29 wala 30 fan, ci guddi googu tamit ñu yóbbuwaat bagage yi nag ci baraas ba nekk nag, waajal nag korite gi, te mooy yóbbu tàpp yi ci fee jullikaay ba, bale ko, waajal ko. Buñ xëyee taxaw julli gi ba julli gi jeex, ñu ñaanalante, daal dellu nag, daal di woote réunion boo xam ne nag mooy nekk réunion bu gën a mag nag, ñëpp teew, ñu raxas bagage yépp, waññiwaat ko, sàmmalewaat ko, def évaluation bi, liggéey bi lu ci am, lu ci des, lu war a yokk, lu ci wàññeeku, nos ko, bind rapport bi, synthétiser lépp lu fi jaar ci bon, ñu ne nangam la, addiya yi nangam la, boole bon ak addiya yi ak matériel bi fi nekk ak li ñu jëfandikoo lépp, li ñu jox addiya ak li ñu jënd ak ki fi jaar sànni fi ab tàndarma ak yooyu yëpp, ñu nos ko ba nosu, def rapport bu jaar yoon, tënk ko, jébbal ko commission bi nga xam ne ñoo jotee réunion bi, secrétaire bi wàcc ak ñoom nag ba déwénati. Lii mooy liggéey bi nga xam ne nii ñun noonu lañ liggéeyee ci commission d'organisation. Wasalaam.
Waaw, xam naa rek bala ngay wax wasalaam, xam naa lekk nañ ci waxtu wi lu baree bari sax, sëñ ji léegi mooy xool rek, waaye ndax mënoon nañoo xam total rek somme bi ngeen liggéeyee daaw?
Waaw, xam man doo mën a tudd ab total man, ndax man damaa nekk ci benn sous commission kese, benn commission kese. Comme dana jafe ma tudd ab somme, waaye daal xam naa daal 63 millions yi moom rafet na moom.
63 millions daal def ngeen ko ci koor.
Man daal xam naa loolu gën naa rafet na moom. Damaa xamoon ne nu mu détaillé nu mu ko demee, waaye fekkoon ne ñoom ñi ko yoroon fi waaye lii la mooy dépense moom ëpp na 63 millions yu teg moom. Ëpp na ko. Te loolu mooy commission yëpp, ndax commission tamit ku ci ne daa bokk, daa am ay kiyam, ab doxinam. Mu na see pare da koy tënk nag, jébbal ko secrétaire général. Moom moo koy mën a évaluer, xam ne social nangam la, culture nangam la, daa koy nos. Waaye ñun commission bi pare, ñun jébbal nañ suñu rapport, te loolu moo tënk mboolem liggéey boobu.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi. Yaakaar naa ne 63 millions mooy képp koo xam ne bëggoon ngaa gàddu benn bëccëgum ndogu rek ci jumaa ji, jàppal ne daal boo joxee 1 million 300 mën ngaa ndogal benn bëccëg. 2 millions, waaw, kon mu ngoog, waaw, 2 millions, 2 millions 600, 2 millions 600 mooy kon ku bëgg a def benn ndogu rek 2 millions 600 moo koy def. Waaye nag dafa am lu ci des, te xam naa ne kooku ñëw fi, waaye kon dama ko yóbbaale. Loolu it nag pour ngeen mën koo seetaan ci rajo yi, ci télé yi, wala ngeen mën koo seetaan ci site jumaa ji, te ñuy ñaan Yàlla jumaa ji am télé. Loolu nag dafa laaj ay caméra, laaj ay micro, laaj ay lumière, laaj yu baree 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 bari. Te loolu it boo ko dee xool fii, valeur wi nekk ci jumaa ji nga xam ne moom la ñuy liggéeyee direct bi ñuy def naafile yi, ni ñuy jëlee mbooloo mi, ni ñuy duggee, Boo ko dee xool, ay millions yu dul jeex la. Kon yaakaar naa ne it ci wàllu ñi nga xam ne ñoo yor communication, surtout ay caméra, ay lumière, ay micro, ay trépied, yooyu yëpp ay bagage la yoo xamante ni bii jumaa ji dañ koy soxla. Te jàppal na rek loo ci jëfe rek, sa trépied bi nga bàyyi ci jumaa ji ànd ak caméra bi, na nga jàpp ne ma nga lay xëyal ci jumaa ji Tuubaa ja di la fa liggéeyal. Loolu it dafa bokk ci liggéey bu am solo, ndax lépp dañ koy wane te jumtukaayu xarale rek ñoo koy wane. Sëriñ Jili Buso moo ci nekk, maa ngi siyaar ñu nekk ci presse bi ñëpp. Di fàttaliwaat numéro bi, Wave bi 77 686 13 13, 77 686 13 13. Loolu moo andi liñ fi wax lépp ba tënk ko, mu ne 63 millions defoon nañ ko ci kooru daaw ga, te fas yaakaar ne goog ren gi dana ko romb fuuf, ndax mbooloo mi dana gën a ndax bëri, ndax bu njëkk ci ñaari yokk yi, ñetti yokk yi lañ doon. Léegi nag gis nga léegi amatut fu muy yemal ndogu yi, ndax nee ne li wër jumaa ji lépp dañ koy lal ba ci kër sëñ Saliou. Kon jàppal ne kër doomi sëñ Tuubaa yi ko wër yëpp sax mën nañoo dem ba ndogu yi dugg foofu. Yàlla nañ ci Yàlla àggale. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di leen balu àq, di ñaanalaat Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadul Muntaxa, Yàlla na ko fi seen borom gën a yàggal, gën a dolli ak wéram. Di ñaan képp koo xam ne def nga saw ñaq ci liggéey bi, Yàlla nga tàbbi ci biir waqdi hawaaiji lazina daamu fi xidmati wa hablahum ma ramu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.